Beaucoup, monsieur le président. Salaamaaleykum, monsieur le ministre, chers collègues. Mais profito aussi ci occasion bi di baalu ñëpp ak ci weeru koor bi ñu génne. Monsieur le ministre, loi bi nga indi fi tey, dañ koy voté incha Allah. Di ci remercier suñu honorable collègue Amadou Ba mi nga xamante ne may nañu occasion ñu mën a ñëw fi tey interpréter la loi d'amnistie. Ku xool fàttaliku démb xam ne Pastef mosul ànd cette loi la am en entière, à toute entièreté, parce que laajoon na leen est-ce que crime de sang yi daf ci bokk, ngeen waxoon déet, commission ñëw plénière voté ko, parce que yéen ñi nga xamante yéen nekk fii di yuuxu, ñi dee bokkuñu woon ci yéen, ci ñun la ñu bokkoon. Donc wan li ma jaaxal aussi mooy ñun dañoo am ay forces de défense et de sécurité bien formées et bien expérimentées, ñoo xamante ne nii jàpp nañ ne fii ci Afrique de l'Ouest kenn gënu leen a maintenir le maintien de l'ordre. Donc man sama li may jàpp mooy ñi doon tirer les balles réelles ci manifestants yi bokkuñ ci force de l'ordre yi. Monsieur le ministre, li nga xamante ne mooy li ñu war a leeral mooy ñi nga xamante dañoo raxoon suñu force de l'ordre yi, doon tirer ay balles réelles, doon jàpp xale yi, manifestants yi, di leen dóor seen taatu fetal yi, parce que kii ñëpp gis ngeen vidéo yi, dañuy jàpp xale yi di leen dóor fetal yi ba seen ñin seen tànk di damm, ñenn ñu leen koy dóor ci seen ndigg yi. Je pense que vidéo bi doon circuler à Rufisque bokk na ci yi nga xam ne moo gën a palpable. Waaye aussi gis nañ ñoo xamante ne nii dañoo utiliser ab xale bu am 10 ans, 10 at wala sax moyen, def ko bouclier. Kooku mënul nekk un force de l'ordre, kooku bandi lañ ko mën a wooyee, te xam nañ fan la bokkoon. Lépp dina leer incha Allah ak cette loi là. Je me rappelle le 31 juillet 2023, manifestation am, ñu jàpp benn xale, dafa ñëw jàkkaarloo ak ñoom, yorul dara lu may benn xeer, ñu dóor ko bal ci biir bu bënn, yóbbu ko hôpital. Bi ñuy waññee ko di daw wuti ay xaalis pour jënd ordonnance, ñu ne ñu dee na. Donc loolu ku ko ba def bëgg a toog fii tey setal sa bopp wala nga ne dañuy jaxase ak force de défense et de sécurité yi, je pense que du jàll. Comme ni ko sama collègue waxee sànq, képp koo xamante ne nii laale nga ci mbir mi, mën nga dem wuti sa avocat nga préparé wu. Mais nag mun leen ñoo jaxase ak nos forces de défense et de sécurité, parce que le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier Ousmane Sonko dañu promettroon Sénégalais yi nañu rey suñu doom yi, ñu rey plus de 80 personnes tëdd, ñu yaakaar ne dañuy làqu ci gannaaw amnistie di def lu leen neex. Loolu bu ñu ko defee mu jàll, beneen régime bu ñëw mën na ko def, te loolu dafa war a jeex, dafa war a doy ci Sénégal, ndax sonn nañ ci crime yi nga xamante ne bëri na ci réew mi. Waaye aussi ñi ñu rey sànni leen, kenn gisu leen. Les disparus aussi, il faut ñu wax ci ñoom tamit fan la ñu dugg, kan lan mooy sort, surtout le recruteur des nervis, ndax ñu ñëpp gisoon nañ ay pick-up yuy dugg ci ay place di yëpp ay nit, di yëpp ay nit. Ñu gis koo xamante ni moo ci gën a fës, muy le numéro 9, yore bal, yore ay fetalam, yore ay gourdin di dóor nit ñi. Kooku aussi, monsieur le ministre, il faut ñu seet fan la nekk, ñu leeral li mu def ci Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, honorable.